Sa laaj ba am solo.
Macha Allah, jërëjëf yaa oustaz. Kon mel na ni dañoo déggul laaya ji, moo tax jafe-jafe yi yëpp am. Kon lii yëpp li ñu ko jural rek mooy ñàkk jëfandikoo alquran ak sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ñu la déggee, macha Allah. Loolu nag moo ñuy yóbbu ci beneen laaj, muy réew mi jamono ji corona bi dellusiwaat na, muy ñu koy woowee deuxième vague. Deuxième vague bi, nguur gi jëlaat na ci ay ndogal lu mel ni état d'urgence, couvre-feu. Nit ñi delluwaat nañ ci jafe-jafe yi ñu nekkoon démb. Waaye nag mu am sax loo xam ne moo ci gën a doy waar, gën a tiital nit ñi, ba sax dañuy sax fàtte feebar bi. Léegi ñëpp dañu concentré wu rek ci mbirum vaccin yooyu ñuy wax. Vaccin yi nag, nee nañ ay pexe jubu ci. Ñii am na ñoo xam ne nee nañ wóoluwuñu fondation Bill Gates bi nga xam ne moo ca ne. Ñii nee nañ wóoluwuñu waa Organisation mondiale de la santé, muy OMS. Ñii wóoluwuñu ñi nga xam ne ñoom ñoo defar vaccin bi ci diire bu gàtt. Lan nga mën a dénk waa réew mi ci loolu?
Jërëjëf, laaj bi laaj na mu solo lool. Gis nga, boo demee principal, malade yaa ngi fa, moor yaa ngi fa, nit ñaa nga fa, ñiy dugg see nga fa. Ba demee daan teg noonu la. Mooy corps boobu nga xam ne mooy corps médical bi. Man ak yow ak suñu techniciens yi, képp ku ci feebar, ñoom ngay seeti.
Dëgg la.
Léegi lu tax ñu leen di wóolu ci suñu yaram yii? Vaccin ñëw, ñu ne bii nag moom wóoluwuñ leen ci. Bu ñaar di wax, kii daa jàngi woon li mu wax. Kee moom jàngiwu ko, da koo liir mbaa mu dégg ko. Kuy joxe saw yaram, li ngay wóolu mooy naa ko jox ki nga xam ne moo jàngi woon. Loo ca des ëllëg nag, wa in yuridu an yaxduuka fa inna hasbaka Allah. Jeex na. Man fi ne su ma dara jotee, sallaaw du ma dem bitim réew. Ci docteur yi laay dem. Benn ma dem principal, mbaa Dantec mbaa Fann, Yàlla tere.
Yàlla
Du dëgg. Léegi su ma demee, ñoom laay jox sama yaram bi. Ñuy làmbaka seet. Buñ paree bindal ma ordonnance, ma dem ci bitig ba jëndi. Buñ ne ma kaay piqûre, ma dem piqûre. Léegi ñu indi nag, dañuy indi vaccin, ñu naan wóoluwuñ leen ci. Wóoluwuñ leen ci. Ki joxe, ki yor message boobu kan la? Ki indi message su vaccin yi baaxut kan la?
Est-ce que moom lañ war a déglu?
Voilà. Léegi su fekkee ne vaccin bi baax na ak baaxut, mbirum docteur yee, ñoom ñoo ko jàngi woon. Professeur Moussa Gaye ca Albert Royer, ñoom Ndeye Fatou Diallo, ñoom seen ñooñu, ñoom jàng nañu loolu. Tey bu fi vaccin doon ñëw bu baaxut, Moussa may njëkk a woo téléphone ne ma attention. Su boobaa bu ne ma attention, dama koy biral ca kaw ne leen Moussa ne attention. Am de.
Dëgg la.
Suñu daara jee fi ne, bu ñu jékki-jékki dañuy ñàkk si. Balaa dara xew, danaa woo ko moom, woo Ndeye Fatou, woo madame Kébé ma ca Grand Yoff, ne leen ñàkk sàngam lu ngeen ci xam. Bu ñu ne maa déet, kenn du fa ñàkk benn xale.
Dëgg la.
Bu ñu ne maa waaw, ma ubbi leen ne leen bismillah, kaay leen ñàkk, ndax ay doomi jàmbur lañu. Donc feebar bu fi ma sa xew nag, sonal nit ñi, ñàkk ko fi jëlee.
Dëgg la.
Feebar bu ma sa xew, daa nga dégg ŋas.
Ngas, waaw.
Xuréet nag.
Waaw, yooyu yëpp.
Njàmbataan nag.
Yooyu yëpp jaar Waaw, dëgg la.
daa mel daa xaw a xewi.
Yooyu yëpp jaar
ñàkk yee ko fi jëlee te docteur yi ko fi indi. Defoon nañ ko ci Ndar, maam Cheikh El Hadj Malick, dégg ñu naan nee na ñàkk yi baaxut. Day def nangam, day def nangam. Xam nga nu mu def? Jóge ci jàkk ji rek, woog mbubam.
Dem joxe. Ñu
dem joxe mbaggam. Ñu ñàkk ko, ñëpp ne sëriñ ba ñàkku na.
Wallaahi.
Ñàkk yu ubbeeku.
Wallaahi.
Kon li ma bëgg a wax mooy, ñiy wax, ñi indi ñàkk yi, ci xam-xam lañ ko teg. Ñii wax baaxut, ñoom fu ñu ko teg?
Waaw, loolu moo jar a laaj.
Waaw.
Dëgg la.
Ak ki ne baaxut, ban danger lay indil nit ki nanguute ñàkku? Bu fekkee corona mii nga xam ne, boo joxee ñi loxo mën na la koo jox. Ba ngeen jegee di wax mën na la koo jox. Bu ngeen sësee mën na la koo jox. Boo takkul masque mën na la koo jox.
Dëgg la.
Boo raxasul mën na la koo jox. Waaye léegi ñu ne la ah, ñàkk bii kat buñ la ko defee, feebar boobu dana am sa anticorps yi lu ci nekk lu ko mën a xeex ba génne ko. Ñu ne la ñàkk bi nee nañ baax na. Bii moo gën, bii moo gën. Suñu docteur yi seet ba ne ñàkk sàngam moo dëppook ñun, moom la ñu bëgg. Nga ne ñàkk bi baaxut. Ah, man de wax dëgg Yàlla, bubu jubuwuma.
Dëgg la.
Man daal bi mu jubu mooy suñu fajkat yii ne nu baax na, ñu leen ay ca.
Ñu wóolu leen.
Te nu xam ne dañoo waatoon keroog. Am déet?
Dëgg la.
Dañoo waatoon keroog. Ku ci nekk ba ngay génne université di war a dem ci faj ak wér-gu-yaram, da nga yëkkati sa loxo. Moo tax docteur bi dëkk ak ñun tey, bu la métti songe ci guddi gi, ay nelawam yàqu na, ndax moo ko waatoon.
Moo ko waatoon.
Dëgg la.
Am de.
Dëgg la.
Donc wóolu docteur yi ci sunu yaram yi. Léeg-léeg nga ñëw ci docteur bi, mu dugg ak sa jabar fii, tëj ko, ngeen ne mu ne ci biir. Ba mu yàgg mu génn la, bon, ça va. Nga wóolu ko ci loolu.
Dëgg la. Waaw.
Mu gàddu ñàkk, nga ne ko ñàkk yi baaxut.
Waaw, dëgg la de.
Am na contradiction.
Loolu mooy am na contradiction.
Ah.
Am na contradiction.
Yal noonu Yàlla dimbale.
Amiin.
Ba nu dégg li xew, xam li xew. Message bi jàll ci nit ñi. Du dëgg?
Dëgg la.
Te itam nu moytu. Kenn la takkal masque, sa jàmm la bëgg.
Dëgg la.
Oustaz, léeg-léeg nit ñu ne ci mbedd mi, gàddu fa corona, yët yaayam. Bu corona moom bu demee peut-être ñu faj mu wér. Mais yaay yeeg baay yeeg maam yi léeg-léeg.
Leneen da ciy rax ay yeneen feebar. Wallaay.
Moo tax kon takkal masque rek, takkal masque. Man de sama néeg bi li ci ne ci masque.
Wallaay, dëgg la de.
Mat na 5000.
Ah, wolof yi sax loolu la ñuy wax, fagaroo gën faju.
Mat na 5000.
Dëgg la.
Su may dem ci bitig bi, gàddu benn. Su ma ñëwee sànni.
Dëgg la de.
Su may dem ci transfert d'argent, gàddu benn. Su ma ñëwee sànni.
Wallaay.
Bu may dem rajo, gàddu benn. Su ma ñëwee sànni.
Wallahi.
Waaw, mi ngi fii de, 500 000. Waaw, man daal loolu laa gën a wóolu. Ba jamono di neex. Jërëjëf.
Mel ni kon macha Allah, buñ la déggee, mbir yi dafa aju rek ci wàllu communication, maanaam waxtaan. Mu mel ni kon ñi nga xam ne ñoo yor réew mi, liggéey bi dëgg-dëgg mu ngi nekk ci sensibilisation, maanaam waxtaan ak askan wi, dalal seen xel ba ñu wóolu mbir mi. Waaye ñoom it bu ñu dalalee xelu nit ñi tam ba ñu wóolu ko, ñoom it lépp lu ñuy def ñoom it ñu jiitu ci, comme ni nga ko waxee ci suñu maam Seydi Hadj Malick Sy. Ñoom ñu wane le bon exemple, wan nit ñi ne kat ñun suñu bopp ñu ngi ñaxu ngir aar suñu bopp. Parce que tey réew mi bu fekkee gisuñu leen ci loolu, ñàkk wóolu bi ba léegi dafay continuer, te am na ñoo xam ne ba léegi parewuñu pour ñàkku.
Gis nga communication dafa am borom. Technique de communication daa am borom. Ah, li ngay jox nit ñi daa am borom.
Dëgg la.
Ki koy joxe daa am borom. Gis nga bu ñàkk yi ñëwee, ñu wane président nam doon raxasoo ci tàmbali ba.
Waaw kay.
Ñu ñàkk ko. Ministre bi yor wàllu wér-gu-yaram ak ñi mu ko àndal di génn ci télé bi yëpp, ñu ñàkk leen. Du dëgg?
Dëgg la.
Ministre de l'intérieur ak ñi mu ko àndal ñu ñàkk leen. Ku ñu woone kaa ñàkk nga ñàkku.
Waaw, ba ci chef religieux yi sax.
Waaw, ba ci chef religieux yi. Ñu yëg ne sëriñ diw ñàkku na, xalifa diw ñàkku na. Ku ñu woo nga ñàkku nga ñàkku.
Wallaay.
Du dëgg? Ndax bi ñu takkee masque, ñu takk masque it, koo seen ma ngay takk masque.
Dëgg la.
Donc message daa am solo lool. Kii joxe message bi it am solo lool. Ni mu koy joxee it am solo lool. Bis boo joxee message mu am contradiction li ngay wax, keroog lañ weddi sa message.
Dëgg la. Loolu mooy
Ndax ko tolloolu fréquence doo ko mën a déglu.
Wallaay, dëgg la. Loolu mooy indi
Lu am solo la. Soo ko seetloo, bii fi tàmbalee ba léegi, woykat yi soxla nañ seen message. Ñii ndagar walle noonu.
Wallaay.
Ñii taasu noonu. Ah, ñii taaxuraan noonu. Mais message su sëriñ si daanaka soxlawuñ ko.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax it gis nga ko, te am na ñoo xam ne li ñuy dégloo ñooñu dégloo wuñ ko ñële.
Dëgg la, ñoo ëpp vue.
Jeex na, lu am solo la.
Wallaay.
Yàlla na Yàlla dimbale.
Barakallahu. Kon yaa Oustaz.